Wala ñu génne leen. Moom nag loolu dal na ko, ndax yaakaar naa fi ne nii moom mu génn dana jafe lool, mu génn dem ci ab jotaay dana jafe ci moom lool, ndax murid yëpp nga ko jàppal mer, te ku jàkkaarloo moom la nga fas yéene mooy jëflante ak moom. Kon nag ñuy wax ni ab ragal la nag, ndax ab ragal mooy def li muy def, ndax li si Moustapha wax léegi nii, keroog bañ ko tiimee woon fajiri muy lox, ginnaaw Yàlla man mii maa tax muy dundaat ba tey, te ba mu génnee la commencé di wax ay wax ak di kiyaat. Kon li muy wax nii lépp ab calendrier la boo xam moom mi koy wax sax comprendre li muy wax, ndax ñi koy wax loo muy lobby maçonnique yi nga xam te ne am na ñoo xam ne nekkuñu sa biir Sénégal, ñooñu koy wax loo loolu, maanaam seen calendrier mooy tadmir yoonu murid, tasaare yoonu murid, ndax gis nañ ni àddina bi fi ne nii fi mu toll nii fépp a jaxasoo ba mu des Sénégal. Te li tax jaxasoo mooy yoonu murid, te li tax jaxasoo mooy Sëñ Tuubaa ko mbindam, mbindum Sëñ Tuubaa moom nag mu jël ko di ko attaqué ak jumaay Sëñ Tuubaa ji nga xam ne Sëñ Tuubaa daa waxoon ni.
Yaa mën a fen. Sénégal semaine bii ñu génn, ñaata rey, ñaata rey, ñaata meurtre? Nga naan Sëñ Tuubaa tax Sénégal jaxasoo. Ah, ñi ay kecce, ay kecce dong la ñuy wax quoi, kecce dambale rek la ñuy wax.
Négal ma teg vidéo Mbay Peex bi, négal ma teg vidéo Mbay Peex.
Ok, donc envoyé ma ko fii mooy gën a leer, ma teg ko, ma kii ko, ma teg ko vidéo bi, envoyé ma ko privé.
Sama beneen téléphone bi laa ko bëggoon teg quoi, boobu dana kii de.
Huɗaaɓe Allah ɓe.
Maa
Ah, nga ay sëriñ Sëñ Tuubaa. Ah, Ismaël, Ismaël, envoyé ma ko. Ismaël, envoyé ma ko, envoyé ma ko, envoyé ma ko, envoyé ma ko, mooy gën a leer quoi. Ay Sëñ Tuubaa moo tax Sénégal jaxasoo, Sëñ Tuubaa tax Sénégal jaxasoo. Fan yi ñaata rey ngeen dégg semaine bi passé? Fekk ñu fi benn waaye biir këram, biir appartement am, rey ko. Loolu la moo ko gën a garaaw. Loolu da nga koy fekk ci yeneen dëkk yi. Fii da ngaa mës a dégg Europe kuy dund, exemple man Italie bi ma nekk, da nga mës a dégg fii ñu ne jékki-jékki ne non non non, am na benn waaye moom dugg nañ këram rey ko. Loolu soo ko déggee, amaana soo koy déggaat ay 100 ans lay doon. Golle puy de. Léegi moom nee na Cheikh Oumar Diagne dafa indi benn aaya quoi, saay-saay bon bi dafa indi benn aaya, nee na Oumar Diagne dañ ko war a rendi quoi, dañ ko war a dagg ay loxoom. Moom loolu la wax, nee na parce que Yàlla moo ne inna lazina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu, mu ne Yàlla moo ne ñi nga xam dañuy xeex ak Yàlla ak yonente bi dañoo war a dagg seeni loxo, dagg seeni tànk, ñu génne leen dëkk ba ñu nekk. Waaw, kii xeexalul Yàlla ak yonente bi, kii seen sëriñ la wax. Cheikh Oumar Diagne waxul Yàlla de, waxul yonente bi, dafa ne seen sëriñ ay mbindam mën nañ koo critiquer. Loo ci dugalee Yàlla ak yonentam? Cheikh Oumar Diagne lu wax dafa leer de, lu wax dafa leer naññ. Seen sëriñ la wax ne mbindam dañ ko war a xoolaat, te dinaa leen indil luy wane ni Cheikh Oumar Diagne dëgg la wax, seen mbindu sëriñ war nañ koo xoolaat. War nañ koo xoolaat. Te balaa ñuy wax dañuy takk noir fumé quoi, man xam nu mu demee noonu, parce que ay tapet lañ. Tapet ñemewul jàkkaarloo écran di menacer. Xam nga tapet boo tàmmul menacer, boo nekkee tapet tàmmoo menacer, faa am loo nëbbee sa kanam, bu ko defee nga doog am fit, sinon doo am fit. Dafa mel ni rek yenn artistes yi nga xamante ni balaa ñuy yéeg sur scène, ci kaw scène podium, dañuy am problème jàkkaarloog nit ñi, mais faaw ñu jël dara, faaw ñu tox wala ñu naan pour mën a, voilà, pour mën a am sañ-sañ quoi, pour mën a am sañ-sañ. Ñi tamit noonu lañ mel. Man xam naa ko bu baax, kii Medina la jàngee, tapet la. Moo tax mu takk noir fi, parce que lu muy wax xam na ni bu takkul noir fi mënul jàkkaarloog nit ñi xool di wax lu muy wax. Léegi xool aaya bi nga xamante ni Yàlla ci la wax ne ñi nga xam ne ñooy xeex Yàlla ak yonentaam muy yéefar yi, nañu dagg seeni loxo wala ñu génne leen dëkk bi wala ñu dagg seeni tànk yu mel noonu. Moom mu jël ko daal di koy appliquer ci kaw Cheikh Omar Diagne quoi. Nee na Cheikh Omar Diagne lañ ko war a def. Ah, Cheikh Omar Diagne daa xeex Yàlla ak yonente bi. Cheikh Omar Diagne yéen la xeexal, yéen la waxal, du xeex sax, xeexul, waxul dara. Lu mu wax la, lu mu wax mooy lu ñëpp war a wax, mooy amul kenn kuy juum. Ku fi bind bàyyi mbindam lu ñuy mën a critiquer la. Loolu leer la, lu wër la, kenn mënu ci dara.
Léegi yow mu ngi menacé ne nañ jug jëflante. Ok, dawal jël sa groupe, xam ngeen fa mu dëkk. Lii yëpp jaru ko jàkkaarloog ay micro. Xam ngeen fu mu waa ji, xam ngeen fan la dëkk, xam ngeen fan lay jaar, xam ngeen fan lay dem, mais dem leen. Encore mu wax leen mu leer, défendre ma Cheikh Omar Diagne. Man Alpha, li may défendre mooy idée yi, mais du jëmm ji laay défendre, parce que jëmm ji des fois day saxal affaire yoo xam ne mooy loolu, day saxal ay bidaa, day saxal ay baatin, day saxal ay mbir. Du kooku laay défendre, pour mu leer. Moo tax yenn mbir yu muy wax sax ci ay franc-maçon, jumaa bi franc-maçon ak yooyu man ànduma ci, parce que jumaa wu Yàlla bu ñu tabaxal pour Yàlla julli ci naan franc-maçon, loolu ànduma ci man. Waaw, mais li ma ànd mooy seen mag ñi nga xam nee na ñu juum, loolu moo tax may wax. Ak menaces yi ñu fi nekkee, ak ku wax, ak débat idée ci diine bu ñu bëgg a tere ci dëkk bi, ku wax ñu lay menacer naan dañ lay dóor ak dañ lay xokkatal. Voilà, man loolu laay xeex. Yéenay ñan? Waaw, Imam Malik day juum ñu ne juum na, Imam Ahmad, Bukhari sax day juum ñu ne juum na. Yéen ngeen toog fii ngeen ne xaw ma parce que seen benn sëriñ naan kaaba gi toxal nañ ko, indi nañ ko Touba, ngeen ne kooku loolu kenn du ko wax, kooku du juum. Bañ a dinañ ko wax de. Cekke no woon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baay Faal laa. Cheikh Omar Diagne dee na ba pare. Pare googu mu toog noonu, lu koy yot sax xamu ko. Sëñ bi lakk na ko ba pare. Barki maam Cheikh Fall, ci màggal gi ñu jógee. Billaahi wa tallaahi, fu mu toog noonu, siège am googu muy toog noonu, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa alak, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa alak. Daf ñoo laal, war ñoo laal. Murid yi ay noobul lañu, kenn ñu laal. Xoolal jumaa ji, mu ne jumaa ji formation la, Touba formation. Baay Faal laa. Cheikh Omar Diagne dee na ba pare.
Waaw, Baye Fall nga.
Pare googu mu toog noonu.
Baye Fall la de, du julli du wor de. Deera moom mooy marche quoi.
Lu koy yot sax xamu ko.
Moom du julli du wor, moom islam rey na ko.
Barki maam Cheikh.
Moom Serigne Touba nee na waruñu bokk ak moom ndab. Waa ji Serigne Touba bu muy xeexal nee na waruñu bokk ak moom benn ndab di lekk. Serigne Touba bu muy xeexal nee dañ ko war a faat. Waa ji du julli du woor, Baye Fall la. Serigne Touba bu tax muy xeex nee na bu deewee buñ ko suul ci bàmmeelu jullit ñi. Waa ji nii ba pare nee na te man lu ma jaaxal si ñoom ba ma xam ana seen xel. Ay sëriñ bi boo ko laalee da ngay deew, da ngay alk. Ñaata ñoo laal sëriñ bi te alk wuñ? Moussa Camara mu ngi ni yaa ngeen toog di wax, donte ma ànduma ak di saaga sëriñ, ma ànduma ci loolu, mais dama lay jox exemple. Moussa Camara ay ñaata at sëriñ bi yar mu ngi koy saaga, ànduma ci nag, mais pour débat moo tax may wax. Jamono bu muy saaga sëriñ bi ci la nationalité américaine mu génn, jamono jooju ba léegi muy dund. Ana lakku sëriñ bi? Waaju xees bi nekk ci TikTok bi, ñaata at muy saaga sëriñ bi? Donte ànduma ci, encouragé wu ma ko, mais dama leen jox exemple ci seen waxu kàcc yi, seen menaces yi. Waa ji mu ngi fii chaque jour def lu ko neex, mu ngi dund dundam. Lu tax lakkul, deewul? Ok, léegi Oumar Diagne dafa war a lakk parce que nee na mbindu sëriñ bi mun nañ ko critiquer, lépp parfait wul. Léegi nag dafa war a lakk quoi. Sëriñ bi fal kan lay lakk? Kan lay lakk? Ku tubaab bi jàpp woon, nootoon ko, pamti pamtee ko, jagat jagatee ko, kooku mënalul dara tubaab bi naan day lakk koo xamante ni moom ginnaaw boobu dee day lakkee quoi. Kooku su mënoon lakk du lakk tubaab yi. Ak loo leen mënta wax, lu ko tubaab bi def neexu ko, wallahi neexu ko, metti na ko trop sax. Su si mënoon dara da ciy génn. Yow tubaab bi kidnappé la pendant xaw ma ñaata at, kidnappé la, téye la, dugal la ci bato. Da nga daan dem sax ñu lay woo, ñu lay convoqué, ngay daw di làqatu, ñu lay wër ba jëli la, indi la, teg, dugal la seen bato, génnee la, pamti pamtee la Mayombe, Gabon, feneen ak feneen, def ci yow la leen neex. Yow mënoo la leen dara, nga ne benn waay bu ne dañoo war a xoolaat sa mbind, kooku day lakk quoi. Non, man Sénégal, c'est du jamais vu quoi. Ñu tekkiwul dara, ay ñu tekkiwul dara, tekkiwul tous, duñu dara, tekkiwul du ci diine, du ci àdduna, dara lañu tekkiwul. Ma jox leen keneen, jox leen ma vidéo mbay peex bi.
Ci màggal gi ñu Billaahi wa tallaahi.
Jël leen.
Oh, sama gars yi, vidéo Mbaye Pekh ku ko am? Oh man, vidéo bañ naa. Oh, attends, attends. Fii bañ naa, bañ na, fii dafa collé quoi. Ñu déglu kii saay-saay bi. Kii moom fen, fen ak tuumaal nit. Oustaz fen ak oustaz mën a tuumaal nit. Xaadim Buso, déglu leen ko.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.